Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa aktub lahu alayhi salaatu wa salaamu bi haza nasmi hadada hurufihi mutlaqan busharatan xaalidatan abadan amin. Wa hab li man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan daarayni amin ya rabbal alamin. Asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi siyaare baax mbokk jullit yëpp, di siyaare sama mbokk taalibe yi, di siyaare sama mbokk bopp yi muy Baay Faal yi ñoom mbokk Sidi Ibrahima Fall, di siyaare wakk Sëriñ Mor Dia Njar yëpp, di ko jaare ci Seydina Isaa Dia muy sëtu Sëriñ Mor Dia Njar mu ki ngeen gis ci image bi nii. Ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ci barke Cheikh Modou Moussa Fall, barke Soxna Astou Gawane. Fas yéene jukki lenn ci ak xam ne lu nu sun bam dimbalee ci Sëriñ Mor Dia Njar. Sëriñ Mor Dia Njar li ñu ci jot a for ñu jëlee ko ci Baye Adama Sarr ak Seydina Isaa Dia. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax ak Seex Xaadim. Sëriñ Mor Dia Njar bokkoon ci mag ñi nekkoon ci diggante Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mor Dia ñëpp ci mbindeef jamono yi dañ ko umpale, ñenn ñi jaaxle ci, ñenn ñi yéemu ci melokaanam, ci defar gu ko maam Cheikh Ibrahima Fall defar, nga xam ne yàq néewul ci ginnaawam, te ku digg ci biiram jag nga. Waaye pastéefam ak ngor gi ak juddu bu rafet ak yaatu gi ak wilaaya gi ak baatin bi ak xam lu ñuy dimbalee bi mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na loolu la yóbbaale woon. Waaye ak taalibe la bëggoon jàng ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax neen daa liggéey ba yàgg, kàddu féete ko kaw ne ko loo mën a xam, loo mën a am, loo mën a doon te di moo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu yar la ba nga ne nër, da nga doon taatunum lay la, bu naaj bi tàngee nga ñàkk ndox. Sëñ Mor Dia nee na ma xëy yem si ku ñuy wax Sëriñ Mor Ñang Njar, def ni kooka lay wax, ndax da ko gis leer gi ak yegg ci Yàlla gi mu yëngu, mu ni xëy na kii la, foog ni kooku mooy maam Cheikh Fall. Mu sukk si moom di ko liggéeyal lu toll ak 3 at. Sëñ Mor Ñang wàcc liggéey, mu jàll ci Sëriñ Ibrahima Wadd moom sëñ Mor Dia mooy mag sëñ Modou Wadd jës bu. Sëñ Modou Wadd jës nga xam ne ci gént la ko maam Cheikh Ibrahima Fall solee jës bu, moom sëñ Modou jës bu. Sëñ Mor Sala Jaay keroog bi sëñ Mor Dia Njar ñëwee ci sëñ Ibrahima Wadd, sëñ Mor Sala Jaay moo ko watoon nel. Keroog sëñ Mor Dia Njar bi ñëwee sëñ Ibrahima Wadd, boobu mi ngi ci wër gi mu wër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Mor Dia Njar wëram gi mu doon wër maam Cheikh Ibrahima Fall daf may fàttali ak diggante sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall ci wër gi maam Cheikh Fall doon wër Cheikh Khadim, ndax sëñ Mor Dia Njar ak kàngam la woon. Sëñ Mor Dia Njar wéy di liggéey sëñ Ibrahima Wadd lu toll ak 2 at, maam Cheikh Fall ñëw Thiès sanc ko, ni Thiès nag sama keesa, lu ngeen dégg mu yëngu ci biir kees gi ba leen ko sax sama keesa maa ko ci ba, balaa ñaa xam li ci biir yow ma la ji saa taxaw, bu saa taxawee Yàlla teew, rasulullahi teew, sëñ Bàmba saa waa ji teew, bu ma timpaasee ubbi kees gi, lu ngeen fekk ci biir Yàlla gërëm ku yéem ko, lu Yàlla yéem lu rëy la. Sëñ Mor Dia daal di nekk foofu, sëñ Ibrahima Wade ne ko nam dem siyaare ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ moo jeexal aw fas 3 at, ndën yi génn, ku ñu Alsaan Kaaye moo yoroon pakk yi ak saag yi. Moo tax bañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall sa xiin yi nag mun leen bu xiinu lu taw, moo tax kon xiin yi Baay Faal yi nit ñi dañ cee war a maanu, waaw, ndax maam Cheikh Fall nii na bu xiinul kon du taw. Sëñ Mor Dia ne si loolu xiin yi di yëngu, sëñ Ibrahima Sëy góor Yàlla nga xam ne lab daal la woon, ku yeggoon ci Yàlla moom sëñ Ibrahima Sëy, te teewul da daan raamal sëriñ Mor Dia Ñang, sëñ Mor Dia Njar safurla, taalibu sëriñ Mor Dia, taalibu sëriñ Mor Dia Njar la woon moom sëñ Ibrahima Sëy. Dënn ba mu yàgg rek ni fépp suuf yi laa xamul, laa xamagul ñaata la ak ban turu la ak ban turu Yàlla lañ liggéey. Buusu géej yi laa xamul buusu géej laa xamul ñaata buusu lañuy buusu par semaine wala seen saa.
Ak tur wu leen yëkkati ak wu leen di daan, te bal maa di xam ko. Moom sëñ Ablaye Seye labdu daal la woon. Te sëriñ Mor Dia Njar la daan raamal, nga xam ne sëñ Ablaye Seye képp mën na àtte àdduna ak àllaaxira. Ndax nee na kër Njaayloo ak Tëngéej ak fépp ak fu ma soob ne ak fépp foo xam moom soob na ko moom sëñ Ablaye Seye, jaamu naa ba Yàlla fayee ma ruuxu jaam ñi. Su ma neexee ñëpp dem sawara, su ma neexee ñëpp dem àjjana, te ab taalibi sëñ Mor Dia Njar la woon. Loolu day wane kenn sëriñ Mor Dia Njar ji. Sëñ Mor Dia Njar ay taalibam rek mën nañoo àtte jamono ak àllaaxira, ndax loolu jaayante ko seen diggante seen bopp, jaayante ko seen diggante seen Mor Dia, liggéeyee ko ba am ci seen ngërëm, ba am ci ngërëm sëñ Mor Dia. Sëñ Mor Dia Njar ànd ak sëñ Ibrahima Wade bi ñëwee ci ari maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall san Sëriñ Ibrahima Wade 1000 bërigoy mat, sëñ Mor Dia sasoo 500 yi. Biñ taxanee ba ñëpp dem, sëñ Mor Dia xool leen ba yàgg, am kàddu bu jógee sa kaw nekk ah bu gaay yenu te yenuwoo, buñ sippee te sippoo, ñu leen fay te faynu la, nooy def? Sëñ Mor Dia dégg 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 kàddu gi, kàddu googu jóge ci kaw, dugg ci àll jën àllu njandeer bi ba sa seenu ndey bàyyi Jibril Sarr dëkk, muy waajur soxna Debbo Sarr, muy waajur sëñ Abdou Sakkoor Fall. Sëñ Mor Dia taxan aw say mu nekk barigo ak genn wàll, mu takk juróom-ñaari takk, mu takk juróom-ñaari takk, takk bu ne mu tari juróom-ñaari faatiha tafli si, daan ne fatal ma juróom-ñaari bunti sawara te ubbil ma juróom-ñaari bunti àjjana. Ku ma yaakaar man sëñ Mor Dia Njar, mbaa ku ma xam, mbaa ku ma sopp, mbaa ku sopp ku ma sopp, mbaa nga laal ci sama meññi, bu ko Yàlla toppee dara ci ramm gu gaaw. Moom sëñ Mor Dia jaayante loolu maam Cheikh Fall ba maam Cheikh Fall defal ko ko.